Ci naa xeeb nga xal day mu daal di lakk sag daay. Tribune yéen a kaay nii la xëyee tey ak opposition bi, naan leen moytu leen, yéen a ngi sàggane parrainage bi. Waaye daal su ma doon yéen di ngeen moytu, ndax parrainage bi mën naa doon gi leen ndëgg sërëx goo xam ne dina tere ay candidat ñu bokk ci les élections présidentielles. Moom yéen a kaay des média bi xëy na taale koog Malick Gakou, Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko, ku ne def sab costume, ñoom ñett ñëpp di waajal présidentielle 2024. Yéen a kaay bi ne leen bu leen sàggane parrainage bi de, bu dee bëgg ngeen bokk, bu ngeen ko sàggane. Waaye bu ngeen ko sàgganee, daañu leen woyal yaayay jooy doo dem, ndax du ngeen bokk ci les élections. Ndax parrainage bi, gis ngeen ni bari na ñoo xam ne élection présidentielle 2019 bi bokkuñu woon, ndax nag bari na ci dossier candidature yoo xam ne jotuñoo sax faf egg, ndax dañ ne leen seen parrainage baaxul. Ay lu xóor, ay lu mbóot, maanaam daal lay wu ne tegal nañ leen ko ba yenn ci candidat ñu daal di leen di poñe, ne leen mënu leen dem ndax seeni parrainage baaxul. Loi bi ci parrainage bi ci boppam, tribune ay wax ba tey de dafa àndut ak démocratie. CEDEAO moo ko wax, nee na bi leen loi nañ ko seyal tàbbal ko géej. Tey ji Assemblée nationale am na député yoo xam ne mën nañ faa toog xeexal opposition bi. Parrainage bi nan ca soobu mu gaaw daar daar, lu ko mooy ma ne la lambaay day ñaaw ba faw te dootul baax. Tribune ne ñi ngi naan dañuy bëgg faagaagal ay adversaire politique de. Yéene kaay bi dee média bi ne waaye parrainage bi moo leen di jekkali fa yàllaaxu. L'info yéene kaay ne Déthié Fall PRP soo moytuwul nag candidat lay doon ci élection présidentielle 2024 bii. Am na tournée goo xam ni Déthié Fall lañ ca de, dem na Maroc, dem na Espagne, dem France, dem Italie, dem na Grèce, foo xam ne nag ay ñoñam ñu ngi leen di mobiliser ngir candidature am war a bokk nag ci élection présidentielle 2024 bi. Ñibbisi na ci réew mi de, waaye moom Déthié Fall mi ngi enchaîné ak i tournée nationale ba tey rek di waajal élection présidentielle 2024 bi. Ay jege ñaaleem xam leen ni du yàgg de, moom Déthié Fall ci biir tournée mi yi mu nekkee ci biir réew mi dana annoncé nag candidature am. L'info ne ma fekk si na ñaar yoo xam ne jot naa am ci biir coalition Yewwi Askan Wi, mu de bu Ousmane Sonko waaye tam bu Malick Gakou. L'évidence yéeni kaay ne ma coowal troisième mandat, coowal dossier Papa Alé Niang, coowal Sweet Beauté. Moom Ismaïla Madior Fall ni ki démb daal dañoo bëggoon mu Yewwi Askan Wi, waaye Ismaïla dafa maye nopp tëx bi. Yéene kaay bi ne ma tayeeru constitution bi feneen la daal di tiire. Le Soleil yéene kaay daal di may xamal nekk ci yoonu neex nag lu toll ci 1000 ci bracelet électronique ni ki démb daal di nañ koy jébbale, lu toll ci 1000 yeneen ñu daal di koy commandé. Centre bu surveillance électronique daal di njëkk ci Afrique de l'Ouest, Sénégal daal di koy dalloo ni ki démb. Koo xam ni jàpp nañ la te mu ne su laa tëj kaso, bracelet daal lañ lay taqal ngay roñ-roñeeg moom foo dem ñu daal di gis. Ñu am foo xam ne nag dañ la fay aaye ak foo xam ni mën nga faa dem. Source a daal di may xamal ne tey nag laa lay wax ñi nga xam ni mën nañoo jëfandikoo bracelet électronique bi ak ñamu warul. Yéen kaay bi daal di ma bracelet électronique bi mënuñu koo jébbal koo xam ni dangaa def lu xóor defati ko, mënuñu koo jébbal criminel, mënuñu koo jébbal ñoo xam ne dañooy sàkku ay nit, mënuñu koo jébbal ñoo xam ne dañuy jaay drogue ak xeetam. Ñi nga xam ne dañ leen jàppee ñuy caxat-caxatee sàcc alalu askan wi mën nañoo am bracelet électronique bi bu nekkee dañoo fay la nga xam ne sàccoon nañu ko. Ñi nga xam ni it ab délit douanier la ñu def mënuñoo am bracelet électronique su nekkee ni nag fay ñu la nga xam ni fraude nañu ko. Yenn saay sax ñu ne leen taxe bi yëpp bu ngeen ko fayul du ngeen am bracelet bi. Sud Quotidien ne ma boobu day Sénégal it ma ngay soobu cib nag marathon budgétaire loo xam ne dana metti lool diggante nguur goog opposition bi de, ndax nag saa si tembe dañoo mel ni ñu timboo ci Assemblée nationale. Ni ki alxamis gii lay tàmbali 2022 2023 ñu war a natt gafa yi narta yomb benn yoon, ndax opposition parlementaire yi dafa am yenn yoo xam ne teg nañ ko nii charte laataa nag ñu war a door marathon budgétaire bii. Su nekkee ni nag Sud Quotidien ne ma opposition bi deful wax waxee day marathon budgétaire bi daal di tàmbali, dañu koy naj ba la ñu exiger woon am ko bu nuppi. L'Enquête Quotidien daal dina ma Sénégal daal am na ndam. FMI xamle na ni sunu réew mi daal mi ngi dox. FMI yi daal di xamle ni fii ak 2023 croissance bu réewum Sénégal day mën na ab téeméer boo jël juróom-ñett ya. Edouard Gamayel daal di xamle ni recette budgétaire yi baax na, raw na sax sunu njortu faf, te it boruk Sénégal xel mën na koo nangu saa si tembe. Dakar Times daal di may xamal ne Ndakaaru jël Jóob Sangomar day not ya gën la daal di am. Le Vrai Journal laaj président Macky Sall la ko xale yi laaj naan ko président Macky Sall kiyéeti ñaari kanam daal nga yor, am na boo xam ne bu bitim réew la ñépp bëgg la fa, am na boo xam ne bu biir réew ma la daanaka soppe yi bariwuñu. Bés bi Le Jour daal dina ma bitim réew buñ ko soppee déléeg mu daal di wàcc, ndax diplomate yi nga xam ne ña nga ci bitim réew di dund jaxannama yu Sénégal yi laa lay wax de, 2 weer a ngi nii jotuñu ay indemnité de logement, te boo moytuwul ñoom consul ak ambassadeurs yi daañu leen dàqee nag fa ñu daal di dëkkee. Ministère des Affaires étrangères laaj nañ ko mun a cel. Source aané ministère des Affaires étrangères ci jamonoy Sidiki Kaba geneenu scandale ngi nii. Yéene kaay bi ne ma njiital Dakar Dem Dikk woon Omar Bun Xataab Silla, njabootam gi yëpp daanaka passeport diplomatique la ñu yor. Ay doomam yi nga xam ne diggante 2013, 2010 ba 2021 la ñu juddu, ñoom ñëpp am passeport diplomatique, ay passeport yoo xam ne 2018 lañ ko tàmbalee am ci jamonoy Sidiki Kaba. Laaj ba samp mooy nees ko amee.
Tribune yéene kaay ne ma boobu day tuumaalante gi mi ngi nekk nag diggante Pharmacie nationale d'approvisionnement ak Couverture maladie universelle, ndax nee ñu nag ñoo teree dialyse gi daal di am ci réew mi fan yi yëpp. Yéene kaay des média bi ne ma desal ak man, ma xamal la ni ca Médina am nag immeuble boo xam ne dafa daal di nërmeelu, ay gaañu gaañu daal di fay am. Moom Jibi Diallo, sous préfet bu Dakar Plateau, daal di xam le ni nag faaw ay matukaay ñu daal di koy jël ci immeuble yu màgget yi. Faaw nag ñu daal di leen di nërmeel nu mu gën a gaawee. Jébbal nañ leen nag ay arrêté, xamal leen ni dañoo war a génn bërëb yi nga xam ne dafa màggat lool, amuñu nag ay moyen ngir dëkkal leen, waaye nag sañ nañ ni leen génn leen ngir watu seenu bakkan. Jacques Bauer daal di xam le ni ñay luwe kër yi amul ci droit, na leer, kër gu màggat kenn amul droit di ko luwe. Te fan yi sax daañu tàmbali ab planification boo xam ne ab plan lay doon ngir daal di nërmeel kër yu màggat yi. Moyens yi nag nekk ko fi, waaye faaw ñu planifier ko, lu ko mooy ña dëkk ci kër yooyee daañu jeex. L'Observateur ne mbaadu askan wi nag dañ leen bëgg jeexal diggante Ndakaaru, Louga ak Tambacounda. Ay fusillade yoo xam ne ay bakkan da ca rod day daal di am, ay scène de guerre diggante takk der yeeg braqueur yi di am. Ña nga xam ne ñoo attaqué Auchan bu Mbaaw daal dinañ leen di jàpp, ay caméra de surveillance moo leen daal di feeñal. Ma daaneel ak Les Échos yéene kaay. L'Indépendant yéene kaay ne ma déet, bul daaneel, faaw nga wax ak tata Mimi Touré, ndax nee na président Macky Sall ñetteel bi mandat def ko sa xel, duñ ko nangu ci réew mi. Les Échos ne ma mën naa daaneel, ma ne ko ay cëkkay. Yéene kaay bi ne ma tey maa yor tës bi. Ab xale bu jigéen la boo xam ne lu metti metti moo ko dal ca Dalifort. Dañ ko bëggoon forcé may ko borom kër, moom may mun a lànk lànk yaayam të, mu daal di jël ab puudaru mbóot bu ñuy wooyee Baytox, daal di koy naan, daal di faatu ci saasi. Ak lu mën a am, mbokk yi, nañuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëgg am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel. Sénégal 7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.